Ci ponk yi, Penda Seck Diouf bu plateforme bi ëmb nag soxna yi yëngu ci wàllu jàmm mooy sunu gan tey ji. Démb nag ngeen daal di def ab déclaration aju ci wooteeg jàmm. Lu waral déclaration bi justement?
Waa soxna Kiné, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa téléspectateurs yi ak sa téléspectatrices yëpp. Plateforme de veille des femmes pour la paix et la sécurité day faral ni nga xamante ni si noonu la mission am taxawe. Saa yu nga xamante ni si ay yëngu-yëngu am na, wala muy waaj a am, wala mu gént sax ni mi ngi am, dafay jóg taxaw ci, ndaxte loolu moom moo ko tax a judd. Muy nag benn plateforme bu nga xamante ni ëmb na 50 organisation yi nga xam ne ay organisation faîtière lañu. Corde phase moo koy coordonné, Femme Africa Solidarité. Et taxaw nag bu tem juddu depuis 2011, participé woon sax nag bu baax ci élection yu 2012 yi, élection présidentielle yi, élection législative yi, ba njiitu réew mi sax mas na visiter bi nga sunu case boobu nga xam ni moom la ñu sampoon, ñu tudde ko ëttu jàmm. Ñun ci loolu la ñuy dox.
Ni nga ko waxee rek, def ngeen déclaration. Nan nga jugé violence, maanaam noo jàngatee fitna gi nga xamante ni nemmiku nañu ko ci campagne bi? Parce que ñu bari xëy na séentuwuñu woon ko, dañu jàppoon ne rek ab campagne la rek, référendum, ku ne dem ca seet la la gënal nga wote ko, waaye fitna juddu na.
Waa, fitna day judd na, mi ngi bëgg a judd it. Sénégal moom mérité wul loolu, ndax dañu am nag ay acquis démocratique, am un long passé de paix. Xam nga ñun boo ñu waxee, boo nee Sénégal sax, ñun jàmm lañ koy na moom lañ koy méngaleel. Ñu taxaw ci bu baax a baax a baax. Fitna nag juddu, commencé nag di ñu jaaxal, ba ñu jóg def suñu appel boobu ñu def démb, muy appel bu mag bu nga xam ni leader yi, organisation yëpp dañoo taxaw woote ne amuñu droit sax nag hypothéquer jàmm ji nga xam ni si moom moo fi nekk. Benn ñaareel ba moo di ne jàmm jooju dafa, bu fekkente ni dem na wala bu fekkente ni làqu na, mais dafay laal ñi nga xam ne muy xale yi ak jigéen ñi, ñoom ñoo ciy gën a mettile. Ba nga xam ne nag jàmm nag, surtout nag ci période yi nga xam ni li ñu gis moo di ne yuux yi bëri na, saaga yi bëri na. Ñun bi ñu déggee ni fital dafa tëb sax dañu tiit. Ak kooku moom war nañ cee wax nag.
Jàmm jooju, contenu bi lan la? Yan kàddu la tënk maanaam?
Jàmm jooju, xam nga plateforme bi moom mi ngi liggéey moom ci li ñu naan 3M, maanaam ñetti M yi. Ñun dañuy mobiliser wu pour que jàmm am, li ñu naan la prévention, moom la ñuy def prévention diplômante. Beneen ba moo di ne taxaw di def médiation, et beneen ba moo di taxaw aussi di ko saytu, mais lépp nag nekk nag ci dialogue pour la paix et la sécurité, que sunu paix bii ñu am daal mu gën a taxaw, surtout nag ci période yi nga xam ne ay crise dafay taxaw. Xoolal fi mu ne nii référendum bi, mais xoolal tamit crise sociale yi ak yëpp. Plateforme bi day jóg ne di ci def nag ay jéego yu baax a baax, ay tànk.
Stratégie bi nan la sax, stratégie de communication cible bi, askan wi, way politique yi, nan ngeen di tëralee seen communication?
Très bien, moo tax mu ñu la autour du dialogue, de la concertation, de la médiation, dem nag ci population bi, dem ci autorités yi, dem ci parti politique yi, mais dem aussi ci bépp fu nga xamante ni rek tension ma nga fay taxaw, wala ñu xam ni fii crise ma nga fay taxaw, dañ ciy jóg dox ci ay tànk, wax ci, amale leen ñu dialoguer, amale leen def médiation. Tout cela ñun, parce que ñun communication sociale et éducative la ñuy def pour que paix bi, jàmm law te nekk.
Ci seen gis-gis, lan ngeen yaakaar ne moom moo sabab violence bi?
Sabab violence bi, xam nga fu ñu nee rek léeg-léeg ñu def nag lu nga xamante ni si kenn du xam sax lu tax ñu koy def. Mbëmb, xam nga mouvement de foule, xam nga boo nee mooy seen kii mouvement de foule, foo ko dégg rek soo moytuwul lu nekk juddoo fa. Ba pare léeg-léeg nit ñi ci seen choix, ku nekk defe ne man tey ma pousse la nga gise nii wala nga gise na le. Or lii ñuy bëgg a dem mu di référendum bi, mais consultation population bi la, et le choix est libre. Ñu dimbali nag pour mu transparent te déroulé wu dans de bonnes conditions, loolu la ñuy ñaan.
Wax nga ko sànq, nee nga li la tiital sax bokk na ci ngànnaay yi nga xamante ni tàmbali naa jóg. Lu jëm ci yenn xeetu ngànnaay, yéen nan ngeen di xeexee pour que vraiment nit ñi war teg ko ci suuf?
Mais dañ koy teg ci suuf, di leen ko appel, mais di leen wax tamit, xam nga violence Sénégal sax daf ko condamné ci ñun dañu am ay convention yu nga xam ne dañ koo ratifié.
Sunu loi yi condamné ko. Donc violence ci jëmmam sax la ñu jëkk a condamné, te ku ci nekk war nga xam ne ku di citoyen rek war ngaa xamante si violence warul. Waxuma la nag violence avec arme, te ña cay kii boo demee ba ñu naan arme blanche, maanaam paaka, jaasi, loolu yëpp génn, ñu naan déet, ñu naan fital a ngi génn. Kooku nag moom war nañu faire appel nag vraiment à la citoyenneté. Ndax lan ñu ne, ndax lan, ndax référendum, ndax lan, ndax ay élection? Ah déedéet nag, le choix est libre et fii consultation populaire la, comme ni ma ko waxee nii. Mais nañu bàyyi, gis nga, au soir du 20 mars, c'est le peuple qui gagne. Nañu respecter volonté am.
Waaye politique yi, est-ce que am na ñu ngeen ci doon jot a waxal laata ñuy sóobu ci campagne référendum bi?
Maanaam appel, waaw. Appel, xam nga Bi ñu koy commencé nag, bi nga xamante ni si référendum bi ñu ngi koy commencé, ñun defoon nañu nag yëf yi nag du egg nag fii nag ci mbirum violence.
matuwaay.
Booba nag ñun terewul ñuy wax di woote nañu def lépp ci jàmm ak salaam ak paix. Appeler nag les autorités, lancer leen un appel, ni leen ni gis nga, le monde entier nous regarde. Xam nga Sénégal dafa nekk pays bu nga xamante ni si dans la sous-région, fii ci Afrique sax dañu ñee sax, dans la sous-région nous faisons partie des pays les plus stables. Su ma yeboon ni sax ni pays bi gën a stable.
Waa dañoo naw. Laaj bu mujj rek, très rapidement nga tënkal ma ko. Ñu gis ni tamit ñu ngi ci jamono joo xamante ni réew yu bari, réew rawatina ak réew yi fare Afrique sowu jant, wàllu terrorisme laal na leen. Est-ce que ci wàllu woowu également yéen a ngi ciy liggéey?
Waaw.
Rapidement, waxtu bi.
Waaw, nga xamante ni si liggéey ba yépp nag moo di ci communiquer, ci wax ni lii yàlla bu mu fi am mukk, di ci yee nit ñi, di def it prévention, di def it dialogue pour que vraiment qu'il y ait l'instauration d'une paix définitive.
Ñu jaajëfal la bu baax, Penda Seck Diouf bu plateforme de veille bi ëmb soxna yi nga xamante ni ñoom ñooy xeex ngir wàllu jàmm ak kaaraange. Jaajëfal nañu la. Yegsi nañu nag ci xët yu.